Mbokki jullit ñi di ñu seetaan, di ñu déglu ci firi mi ñi nga xam ne ñu ngi ko dippee bi ñuy def ci jàkkaay Maam Ousmane Dieng, seen xarit, seen mbokk Al Imam Hafiz Ousseynou Bey di leen ko dikkal. Ñu ngi nuyu famille bi yëpp, famille Ñangeen, famille Maam Ousmane ak njaboot gi yëpp ak fu ñu mën a nekk. Ñu ngi nuyu jullit ñi, di nuyu suñuy xarit, di nuyu suñuy am di jàmm, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne ñëwaat nañ ci seen firi Alquranul Karim bi. Ñu ngi emoon ak yéen bisab démb bi ci suuratu Furqaan. Yàlla doon xamle ne yéefir yi nga xam ne nii ñoo doon jam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne bal kazzabu bi saa'ati, ñoom de dañoo weddi yawmal xiyaam. Waaye wa a'tadnaa, xarul nañ ñun Yàlla, liman ñeexal képp koo xam ne kazzaba weddi na bi saa'ati ci yawmal xiyaam, saxiiran safara wuy allawtiku, mooy bu koy lakk. Nga ne kañ la safara woowu xam? Mu ne safara woowu de isaara at hum su leen gisee, xam leen ne safara wi bët la xam. Min makaanin tukki ci barab baxiidin bay aji sori. Su leen safara wi siinee ci lu tollu 100 meetar, doxab 100 xat laay wax wala 500 xat, mooy makaanin baxiidin sa fu sore sori, su leen fa safara wa séenee, samihu danañ dégg laha ñeexal safara wa taxayyusan ak xaacu wa safiiran ak xajja. Ñu diggu yuuxu di coow di box boxi comme safara wuy tàkk di allawtiku ngir tatak mer ga de. Samihu danañ dégg laha ñeexal ko taxayyusan ak xaacu, mooy ak xallawtikoog lakk, wa zafiran ak xajjat, mooy baat bu kawe boo xam ne nii ma ngay génnee ca dënn ba muy riir ngir tatak mer de. Wa isa ulqu suñ saanee minha ci moom makaanan ci barab dayiqan bu xat, danañ jàng dayiqan bi tasdidi, day jàng diiqan bi taxfiif. Wa isa ulqu su fekke saaneef na xéeféer minha ci moom makaanan ci barab, minha bi maanaam fiiha, makaanan ci barab dayiqan bu xat, muqarranina ñu nekk ñuñ lënkale. A taqriidu mooy boolante ay loxo ak ay tànk xeew bi salaasili, loolu mooy gax ñu lënkale ko, mooy larale ko de. Muqarrani danañ nekk ñuñ lënkale, daxaw danañ xoo hunaalika foofa loola di xewee subuuran ak xalkande de. Danañ yuuxu naan yaa waylatana, ay oo nañ suñu toskare. Saay woo xamee ni nii sànni nañ leen safara wa, manoote leen di leen lakk, dañuy yuuxu te naan subuuran alaku nañ de. Yàlla ne laa tad'u bu leen xoo al yawma tey subuuran ak halkande waahidan bay aji benn, wadduxu xooleen subuuran ay halkande kasiiran yu bëri. Woy halaku nañ, benn bu doy. Woy halku nañ, bu leen ko wax benn yoon, wax leen ko yoon yoon ba xam ndax da am njariñ.
Waa ji ne woy dee naa. Ñu ne ko benn yoon nga wax woy dee naa, yokkal, waaye du am njariñ. Lata duxu bu leen woo alyawma tey subuuran waahidan benn alkande. A subuuru mooy alhalaak. Wadduxu xooleen subuuran ay xalkande yu bëree bëri yoo xam ne nii kasiran yu bëri la de. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen azalika lulle dugg safara ñu manoote boroom, waxuma sax na safaray lakkee, waaye su la soree nga dégg na muy ratatatee, danga xam ne la lee tàkk tàkk tàkkal yële tàng na. Ñu war ne fa yuux boroom xemut ci dégg rek, ba pare ñu takkalante tànk ya ak loxo ya gax ko. Mu ne woy xal ko naa te taxut ñu yërëm ko. Ñu ne ko bu ko wax benn yoon, wax ko yu bari du am njariñ. Qul ne leen azalika ndax loolu xayru moo gën am wala jannatul xuldi dem duggi xàjjanaay béel, xàjjanaay sax, ndax moo gën allati xàjjanaay sax ji nga xam ne wu'ida dëxal na ko almuttaquuna ñi ragal Yàlla. Yàlla nee na masalul jannati allati wu'ida almuttaquun fiha anhaarun min ma'in xayri asinin. Kon Yàlla dig na ajjana mboolem ñi ragal Yàlla. Yàlla mu ne dugg safara ak dugg àjjana ci gën, waaye dugg àjjana gën, waaye duñ leen xemale sax. Waaye àjjana nag wuxida allati mooy bi nga xam ne wuxida daxaloon nañ ko almuttaquuna ñu ragal Yàlla. Kaana dana ne moom àjjana jannatul xuldi dana nekk lahum ñeexal leen ñoom ñan, ñoom muttaquuna yi, ñoom ñi ragal Yàlla, jazaan muy di seen fay wa masiran di mujjuwaay. Yàlla xam ne ne jullit mujjuwaayam mooy biir xàjjana, fayam itam mooy dugg xàjjana. Yàlla mooy ki leen ko digoon. Lahum dana leen ñeexal fiiha ca biir xàjjana maa lépp loo xam ne yashaa'uuna soob na leen, luñ bëgg danañ ko fa am. Te suñ fa duggee xaalidiina way béel lañ, béel mooy sax, nekk fa ba faw duñ mos a génn, te luñ bëgg xam ko. Moom la wax ci beneen aaya ne walakum fiha ma tastahihi anfusukum walakum fiha ma taddaxuun. Su ngeen di bëggee xaj duggee xàjjana, lu ngeen bëgg xam ko, lu ngeen mébét jot ci neex amut xàpp, lu yu neex ya fa ne ma ne amut àpp. Yàlla nee na ci Alquran fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jasaan bima kaanu yaxmaluuna. Mu ne neexaayu la ñuy fekk kenn xamul nu mu toll, te léegi ñeexal na leen ñoom ñi nga xam ne ñor ragal Yàlla la, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Lahum dana leen ñeexal fiiha ca biir àjjana maa yashaa'uuna lu leen soob ci xeeti bànneex, xeeti xéewal, niñ ko bëggee lañ koy xamee. Beneen aaya mu ne wa janal jannatayni daani, meññeen yu jege la, xaalidiina du way sax la ñuy doon foofa. Lii nag Yàlla ko dige, te kaana nee na li Yàlla dige wax dan di dal masuulan bu ñuy laaj ala rabbika sa borom. Ndax su yowmal xiyaamee danañ laaj ñun jullit ñi ne rabbana atina ma waxadtana ala rusulika wala tuxzina yawmal qiyaama innaka la tuxliful mii'aad. Soo demee suuratu Ali Imran, Yàlla ngi xamle ne maa dige àjjana, dig bu ma dig jullit ñi, jullit ñi danañ xam pour di ma ko laaj. Moo tax booba lahum dana leen ñeexal fiiha ca àjjana maa yashaa'uuna lu leen soob, xaalidiina te lu lañu duhul luy xam jeex, luñ xam rek lu sax ak ñoom la. Kaana ala rabbika, loola musta dañ di nekk wa'dan mas'uulan, di dëxal boo xam ne dañ ko laaj Yàlla, ala rabbika sa borom. Malaaka yi dañ ko laajal jullit ñi ci suuratu Xaafir, ne ko Yàlla, ñu ngi lay ñaan xéewal gi ngi leen digoon, xàjjana ji ngi leen digoon, Yàlla ko jox jullit ñi. Soo demee ci boppu Xaafir yi, malaaka yaa ngay laaj Yàlla di ñaanal jullit ñi ne ko yaay kenn digoon xàjjana, Yàlla, Yàlla nga leen ko jox. Kon xaalidiina fii, xaalidiina way bel lañ, mooy dañuy sax. Kaana ala rabbika han man, kaana ala rabbika wa'dan mas'ulan. Te Yàlla mu ne digle bi dana mat, ndax danañ ma ko laaj te danaa matale. Kon jullit dana jot ci xàjjanaam, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis ba mu ne ku laaj Yàlla àjjana ñetti yoon, ya àjjana dana wax Yàlla ne ko kook di ma ñaan may ma ko, may ko waay àjjana. Ku muslu Yàlla ñetti yoon ci safara, safara dana wax Yàlla ne ko ee Yàlla, kii ma dafa bëgg a mucc ci man, ma nit musal ma ci moom. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci safara, Yàlla nañu Yàlla may àjjana. Loolu mooy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Yàlla nañu may xéwal, waaye ne Yàlla nañu musal ci lépp luy lore. Wa fàttaliku yow ma bis bi nga xam ne yaxsuruhum danañ leen pang. Wa yawma naxsuruhum wa yawma yaxsuruhum yëpp baax na. Fàttaliku bis nga xam ne nii danañ leen pang. Wa ma ak lépp loo xam ne yaabuduuna ñu ngi koy jaamu min dunillahi walif Yàlla. Yàlla mu ne nga fàttali dana xam bés ci bés yi danañ dajale mbooloo seen ni ñépp, boole mboolem, dajale mboolem li doon jaamu ci benn paas. Fa yaqulu mu wax moom Yàlla ne antum andax yéen, ah ndax antum yéen. Loolu la Xafsu di jàngee, Warsu daf koy taxañ, day dugal benn alif bi ci benn bi, benn bi hamza istifham la, daf naan antum andax yéen, adlaltum yéen a réeral xibaad yi samay jaam haula yii. Yàlla dafay taxawal mbooloo mi li taxaw fii, wamtaasul yawma ayyuhal mujrimuuna, mu xaaj xéeféer taxawal na le ba pare laaj kàddu ga ne ndax yéen a waxoon ñu jaamu xërëm tabahima. Antum andax yéen jalam yi, andax yéen lii la jaamu, andax yéen malaaka yi, andax yéen sëriñ yi, eew jant, ee weer, ee safara, ee jaan, ee béjjën, ee jalam, ee xaalis. A antum andax yéen addalaltum yéen a réeral xebaadi samay jaam haula yii, am ndax hum ñoom dallu ñoo sànku, ñoo réer asabila yoon. Yàlla dafay laaj mu ne sumay gëru xaale ci beneen aaya, ñiñ ma defoon nawle te xaw ma nawle, ma taaj ñépp Ki loon jaamu ak kim loon jaamu. Ne leen ndax yéen a waxoon suma jaam yi ne leen yéenay suma moroom, ndax yéen a leen réeral wala ndax ñoom ñoo réer rek? Xaalu danañ wax ñoom xéeféer yi ne ko subhaanaka, tudd nañ sax sell. Wala nga ne malaaka yi danañ wax, wala nga ne sëriñ si danañ wax, wala nga ne jant ak weer dana wax, wala nga ne lépp luñ jaamu xoon te du Yàlla dana wax ne na ma ci génne, bu ma tuumaal mukk. Man bi ma fi nexee ma la doon jaamu, bi ma fi jógee ku wax ne man la gëm ba tax muy jaamu naan man la doon jaamu, seet naa ca wecc. Xeesaa ca la bokk. Nee na Yàlla falammaa tawaffaytanii kunta anta raqib alayhim, ba nga ma rayee yaa fa desoon, lu xew suma gannaaw dara laa ci xamu. Sëriñ si yépp ñoom it daal di seetal seen bopp. Waaw, sëriñ si kenn des, ñépp ne man li ma xamee xoon jaam guddi ak bëccëg. Ñu daal di xoo ñépp, sëriñ si yépp ne mosu ñoo wax benn taalibe Yàlla ma baxi Yàlla. Ñu xoo yonent yi ñu wax lool, ñu xoo malaaka yi ñu wax lool. Ñu ne waaw, kon doon jaamu xërëm ku leen ko digal? Xaalu danañ wax ne subhaanaka, tudd nañ sax sell. Ñoom malaaka yeeg mboolem liñ doon jaamu ci lu yoon danañ wax ne maakaana yellut, jubut, jaaduhut. Maakaana nehut ma ne yanbaqi di yàlla, maakaana nekkut yanbaqi di jaadu, ay maa yanbaqi wa maa yastahiq, maa yanbaqi wa maa yastaqimu wa maa yaliqu, yellut, jubut, jaaduhut. An nattaxisa ba ñuy jàpp min duunika wolif la min awliyaa ci ku méngoog yow. Waaye nag mooy mafulu awal, mafu min awliyaa, min gi zaid la. Walakin waaye nag mattaxtahum yaa leen baa neexal xatta ba nga xam ne wa aba yaa leen baa neexal wa abaahum ak seen baay xatta ba nga xam ne nasu fàtte nañ asika waare. Yow de yaa leen baa neexal bañ fàtte waare gi ñu loon leen waar. Wa kaanu ñu nekk xawman de aw ni ñoo xam ne buuran ñu xalaku lañ. Qaalu subhanaka maa kaana yanbaqi lana, ñu ne tudd sa seel yellu ñeexal ñu an nattaxisa min dunika min awliyaa, ñu jàpp la wala jàpp la pour waa jàpp leneen di la ba di la wutal mu nawle, loolu de jaadu. Walakin mataatahum wa abaahum, li xew mooy gis nga ñii yaa leen mayoon fan gudd, ñu yàgg fi lool. Atalta ahmaarahum, nga wërsëgal leen wërsëg wu bari, nga may leen wér gi yaram, nga dimbale leen ñu jekku àddina ñu di su ko defee malaaka yi ne bal kaanu yaxbuduuna al jinna aksaruhum bihim muminuun. Soo demee suuratu fa saba yi, Yàlla mu ne malaaka yi danañ wax Yàlla ne ko bu ñii yab kenn, ay jinne moo gënoon a bëri ci liñ doon jaamu, waaye du ñuñ malaaka yi. Bal kaanu yaxbuduuna al jinna aksaruhum bihim muminuun. Qaalu kon danañ wax ne subhanaka, tudd nañ sax sell, di dàq liñ leen tuumaal ne makaana waajuta jaadu, waajuta nekk yan baqi di yell lanaa ñeexal ñu nattaxisa ba njàpp min duunika kula wëlif min awliyaa di méngoog moom. Walakin waaye nag soo gisee lii lépp xew, ma taxtam yaa leen ba neexaloon wa abaahum ak seeni baay hatta nasu bañ fàtte.
Azikra waare ga. Wa kaanu ñu ne xawman nit ñoo xam ne buuran ñoo xam ko ay halka. Wa kaanu xawman buuran, buuran bi maanaam halka, ñu nekk ñu xalak. Yàlla mu ne wa ma arsalnaa hibaluñ. Maa ngi jël aaya. Faqad kazzabukum, Yàlla ne kéeféer yaa yéen kat gaa yi ngeen waxoon ne ñoo leen ko waxoon weddi nañ di. Faqad kazzabukum, weddi nañ leen, bi ma taquluuna, ci li ngeen waxoon ne malaaka yi ñoo leen waxoon ne Yàlla am na nawle, sëriñ bi moo la waxoon ci nga jaamu ko, jant weer ak jalang moo la waxoon ne mooy nawle Yàlla. Laaj nañ yooyu yëpp ñu lay ne lu xamul. Faqad kazzabukum, weddi nañ leen, bi maa ci li nga xam ne taquluuna yéen a ko waxoon. Yàlla mu ne fama yastatiixuuna wala fama tastatiixuuna, duñ man sarfan ak jàllar bi, mooy bi maanaam dafan wa man, dafan wa man atan aw wa man an anil xasaabi, munu ñoo joñ mbugal mi, munu ñoo tere ba yar du leen dal. Wala na déet du jagee ni ñoo xam. Waaw waaw, Yàlla mu ne yar bi yar rek te kenn mënu dara. Fama yastatii'uuna, duñ man sarfan jàllar biku bay puus mbugal mi du ñëw, wala nasaran du caage nag ndimbal, duñ ko xamee fenn. Wa man yaslim, képp koo kawe minkum ci yéen, nuziquhu, danañ ko musal, danañ ko mosal xasaaban mbugal kabiiran bay aji rëy. Yàlla ne aywa, andi leen yar yi, andi leen safara wi, dóor leen kan? Mu ne ku doon bokkaale. Wa man yaslim minkum, yéen mi daafoon yi, ku fa ñëw bokkaale, az-zulmu bi maanaam ashirku, nuziquhu, dañ ko mosal xasaaban kabiiran, mbugal mu màgg. Yàlla la nu mu tuddee rëy, rëy xamul nu mu toll. Wa ma arsalnaa, hebaluñ, qablaka jiitu la, minal mursalin yaay yonant, illa innahum, lu may ak ñoom, la yakuluuna taxaama, dañ laan lekk ñam. Ñu wax ne maa li haza rasul yakulu taxaama, lu tax yonant di lekk? Wax leen ne leen musuma yónni benn yonant bu la fi jiitu woon lu may ak ñoom, illa innahum, lu may ak ñoom, la yakuluuna taxaama, dañ laan lekk, wa yamsuuna, dañ laan doxit, fil aswaaqi, ci marché yi. Kon no fokk nga mel na nañ meloon. Waaw waaw, ñoom ñu ne lu tax yonant bi di lekk, yonant bi di naan, yonant bi di dox ci marché yi? Ne ko ñi mos a yónni ñépp dañ laan lekk di naan di dox ci marché yi. Waaye lii gaay noonoo la nga loo wax ñu weddi la, bu mu la jaaxal de. Wa jaxal naa, def nañ Yàlla, ba'dakum, lenn ci yéen, fitnatan, ñuy nattu, mooy fitna, li ba'din, ñeexal ñenn ñi. Hadis bu guddam fi boo xam ne du fi xaj, waaye boroom xam-xam ku réere na tom, buur baadoolay na tom, baadoolo buuray na tom, ku xam ku ñàkkay na tom, ku ñàkk ku xamay na tom, ku xam doole ku ndawe, ku néew doole na tom, ku néew doole ku xamay, ku am doole na tom. Waaye mbir yi daal kon góor mooy nattu jigéen, jigéen mooy nattu góor. Kon daal dañuy wax ne wa jaxal naa, def na ñun Yàlla, ba'dakum, leen ci yéen, fitnatan, muy fitna, li ba'din, ñeexal ñenn ñi. Atasbiruuna, andax da ngeen muñ waay? Waaw waaw, muñ leen waay. Atasbiruuna amru la waay waay, muñ leen waay. Bés dana ñëw, yow da ngaa xam dëkk ak ñu xamut, ñu ngi lay lor, ñu ngi lay weddi, loo wax ñu ne déet, muñal. E yow jàngalekat nga, yaa ngi nekk ak ñooy xamal, métti na lool pour xamal nit ak yeñ cay teg, waaye mën a la muñ, muñal waay.
Nga yaa ngi woon nit ñi bëgg leen, yërëm leen, ñu mel ni xamuñ ne seen njariñ nga yore. Waaye waay, muñal waay. Wa jaxalna baadakum li baadin fitnatan, dama def ne lenn ci yéen nattu lay doon ci lenn ci yéen. Atasbiruuna, dama bëgg ngeen muñal ma ko, ngeen nangu li ma dogal. Wa kaana mustaday di nekk rabbuka sa boroom basiiran di aji gis mboolem loo xam ne nii jaam yaa ngi koy def. Sadaqallaahu lasiim. Ki la lan defal waxtaan seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.